Lu la bett daal, xam nga li ma la wax. Et puis boo jaaxlee, tu peux compter sur moi quoi.
Dee na, amul problème.
Non, li ma lay wax nii du ay affaire de Barthélémy Dias, Ousmane Sonko de. Lu leer laa lay wax. Diggante bu sincère moo am sama diggante.
Diomaye Sonko.
Yee, Diomaye Sonko. Jaajëf waay. Affaire bi foofu la. Yegg na.
Mooy Samb, mais maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax, kontaan ci dalal la. L'administrateur de la team Cha, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la bu baax.
Ziar di la bëggee aussi ah. Maa tawte woo?
Waaw, dama tawte nag, wax dëgg Yàlla. Tey moom tawte sax moo tax ñoom mami fekk ma ci tali bi indaale ma. Voilà, mu ngi noonu, mais sant Yàlla quand même, xéewali kese la. Di la nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ndokkeel itam si aljuma ji. Mami, di la nuyuwaat encore une fois, grande sister, kontaan lool ci yow. Noonu moom matinal bi am na nooy def ak man rek, damay far ak yow toute la journée. Macha Allah, bégg naa loolu. Nuyu naa la yow itam bu baax a baax a baax. Xam naa Papa Ousmane dina ñëw si kanam ci présentation yi. Sama commandant, maa ngi koy nuyu. Tay nag day xeex sama gouvernement.
Commandante.
Mais Yàlla baax na.
Ah, ñu demee noonu.
Waaw, Yàlla baax na.
Luy tàqamtiku ni mel ko xëddee tool.
Xëddee.
Naan lan la dama doon bind.
Damay mandu.
Ah, damaa gis ni imagine nga jël.
Mais tool.
Tool xëddee.
Boo ne nan la nit di mën a xëddee tol tamit?
Dëgg Yàlla, ndaw lu forox di nga yendoo estomac de. Dund bi sa xol bi di garaat.
Tool waaye.
Muy tàqamtiku ni suba ba tey.
Man Yàlla bu ma dugg ci classe anteeg yow, barki Alxuraan, attanu ma niveau boobu quoi. Non, attanu ma niveau boobu.
Baa nga toog ba guddi nga yëg ci ascenseur bi di jooy naan fan la nekk.
Non, saa li nga wax ni yéeme na.
Ku xëddee tool kay ngoone baaxul.
Nuyu naa Timcha bu baax a baax, nuyu naa leen Et di nuyu aussi Kikisha bu baax.
Fay.
Kikisha, tey le 4 octobre mooy anniversaire am, di ko souhaiter aussi un joyeux anniversaire moom Kikisha.
Kikisha. Moom xanaa mun laa yónnee photom sax, ñu ne ko dajji fii daal.
C'est toujours Waaw, normalement, mais nag moom dafa bëgg ay affaire, xam nga rek.
Ah, di nëbb.
Waaw, mu ngi noonu, mais en tout cas.
Booy bi ñëw na de.
Kikisha, ñu ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Yàlla may la tawfeex ak taysiir. May la xolu muñ tamit. Yàggul dara moom la grand frère am wàññeeku. Donc di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax, te di ñaanal ñëpp nag, internautes yëpp itam. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, bàyyi leen fi ak ñun. Grand Mahou Sey, maa ngi koy nuyu bu baax. Moom de on a discuté presque toute la soirée. Wax dëgg Yàlla, muy nit koo xamante ni ku wana la.
Wana ma ku baax la.
Absolument. Maa ko jox sa numéro.
Wana ma.
Mais c'est macha Allah quoi, rien à dire. Donc di ko nuyu bu baax, di nuyu ñëpp en tout cas ñi nga xamante ñu ngi dégg ne grand Alioune Diall itam.
Aliou Diall.
Maa ngi koy nuyu vraiment, moom itam c'est un réel plaisir de discuter avec lui sincèrement, de par les idées, en tout cas lépp li nga xamante ni ñu ngi ciy échanger daal, lu ama am solo la.
Non, mais kooku ndaanaan la. Il est dense. Mais day làqatu quoi.
Donc ñu ngi koy jaajëfal si.
Grand bi day làqatu te il faut mu Waaw, il est dense.
Si maa ngi ciy waxtaan ak moom. Danaa ko temps faaw nga kii quoi.
Non, dëgg dëgg, yow bàyyi, am naa stratégie pour génnee ko.
Ceena teg.
Am naa stratégie. Merci beaucoup en tout cas, Fary, c'est un réel plaisir ñu ànd ak yow ci matinal bi ñu ko ne Saliou Diop. Maa ngi lay nuyu di la ziar. Tey moom noir nga laal quoi.
Waaw.
Waaw, génnee blanc bi.
Damaa bëgg a ñibbi. Dafay taw.
Te xam nga taw bi am na lu ci neex nag, doon waxante dëgg.
Waaw.
Ngoone wax na dëgg.
Il paraît ah.
Bàyyi ma ñibbi. Comme nuyoo naa ak internet bi ba ñu gis ma, nañ xam ne maa ngi ci jàmm. Léegi bàyyi ma eggal nuyoo bi, nuyoo rek, après ma daw ñibbi.
Ñu ñibbi.
Kër ga kenn nekk fa.
Ñu ñibbi.
Waaw, ñu ñibbi.
Def ko émission ñoom, ñu def ko émission góor.
Day taw.
Ñun jigéen ñi ñu dem.
Fari, day taw.
Waaw.
Te bu taw day tën, day dënn.
Dëgg la.
Ba may ñëw sax, sama doom bi mi ngi ma naan: "Yaay, demal, ndax sama xel dal na."
Dëgg la kay.
Xam naa du la def dara.
Waaw.
Sama doom bi, sama caat.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Dégg loolu.
Te man mii sax damaa rusi kii yàpp balaa may ñëw.
Waaw.
Kon ñu lugaale doon xaar ma ñor.
Kon ñu tey Kon ñu dem.
Mën nañ ñibbi waale. Nañ dem.
Ah, nuyu naa internet yëpp, maa ngi Nuyu sa gan gi, di la nuyu, ñu yendu jàmm kon.
Jërëjëf, ñu yendu jàmm incha
Lamine, ana kii Thio?
Lan la, da nga am gàddu ko ci kër gi?
Waaw.
Ah waaw, kon bàyyi ma toogaat. Lamine moom ay affaire du ma ko laal.
Ah.
Kon maa ngi lay nuyu.
Lamine, ah.
Ma ne maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Nuyu mami. Fari, nuyu na ah Fari, yow ni nga may xoolee nii lan la?
Dara.
Fari, xanaa xam nga dem naa Fatala.
Fay naa la.
Ah.
Fatala dem naa fa, gis nga ko?
Ah, dem nga.
Gis nga gaynde bi?
Gis naa ko.
Gaynde bu góor bi.
Non, man déggoo moo dama la man maa bàyyi.
Non, wuyu ma, dama lay expliquer nii, dama lay expliquer. Gaynde bi day dox nii, ma dox ci ginnaawam. Nga xam nga gaynde?
Bu baax.
Waaw, ma doon dox ci ginnaawam.
Tiito.
Déedéet. Kon xam nga ne nuyu naa la.
Fay naa la bu yàgg.
Ok, nuyu naa.
Yow saa soo xëyee rek fay naa la.
Nuyu internet yi, nuyu sama frère, ah, nuyu suñu yaay.
Du ma ci dugg.
Oui, ma da nga ciy dugg par force, géem bi da nga koy géem.
Ne ko mukk.
Maa rek, jërëjëf Ngoné Saliou.
Nuyu naa Ami Aïdara depuis Côte d'Ivoire. Ami Aïdara depuis Suisse.
Suisse.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu internet yëpp nga xam ne nag ñu ngi seetaan présentement.
Bien sûr, te xam naa ne sax di nga ñëw ak ñoom Gën koo yaatal parce que maa ngi gis ñu ci bëri ci ñoom ñu ngi signalé wu si nga ñi nga xam te ne saa su ne dañuy topp matinal bi.
Dinaa ci ñëw ci kanam, incha Allah, waaw.
Yéen ñëpp incha Allah dinañ ñëw ci yéen, tudd leen. Momo sunu gan la, Momo Gaye ci ñu xam Sans Limite. Ah, mu ngi fi woon doon partage ak ñun yenn plateau yeeg liggéey bi ñu fi daan def léegi léegi rek. Ngoné ngi fàttaliku koor gi.
Ak nag.
ak yi Momo Gaye, c'est un réel plaisir nga dellusiwaat laay wax sax. Xam naa ne da ngaa doxantu ji woon rek.
Ah, ko da ngaa ñibbisi.
Waaw.
Foo mënti demit dikk fii, mën ngaa wër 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 balaa ngeen nuyoo. Di nga dem fii, ñam fii, ñu woo la fii. Oui, ma yenn saa yi nga chronique fële, yenn saa yi nga dem Nord Foire, yenn saa yi nga dem côté Armée, waaye da ngay xiis waat laaj ko paasa. Di dem di live, di am ay 12 vues Salim Tour, xaw ma lan ak lan ak lan. Jékki-jékki xale yi xaw koo fàtte, mu jékki-jékki soo ko sim, waaye dama leen namoon njaboot gi, ma ne ko namm de, da nga doon fay. Yow it gars yi fàtte woon nañ la. Fàtte nga taay nga nekk fi lañ daan toog koor gi di waxtaan, xale yi naan momo momo, nga jékki-jékki dem rek fay. Ba pare yéen ki ngay àndal day xëm, ki muy àndal campagne bi day jékki-jékki rek xëm. Man xaw ma kooku di xëm, mënoon ngaa teel a ñëw nag. Fi nga nekkoon jeex nga de.
Déet waaye Ngoné.
Ah, nekk amaat nañ liggéey nag.
Ngoné dalal nag.
Ah déedéet, dama koy wax lu tax mu demoon jékki-jékki rek dem dem.
Bu ma def nii.
Waa xanaa dangaa ñëwaat.
Bu ma def nii.
Dangaa ñëwaat.
Bu ma def nii.
Déedéet, damay laajte, dangaa ñëwaat. Du ñam nga fee. ñam nga fii Dina ñaaw, kon na ñaaw.
Boo ma defee nii day ñaaw.
Ñaaw na ba noppi kay. Dina gën a ñaaw.
Oui, ma li nga ñam fee ak li nga ñam fii bu gën a neex, waxal rek.
Boo ma dugalee foofu rek problème day am.
Di nga wax nag ba am fay micro bi, waxal daal.
Dama la ko ñaan, dimbali ma rek.
Fi nga dellu si waat, kon ma tontul la, fi nga dellu si waat moo dàq, moo tax nga ñëwaat.
Waaw, léegi man jox naa Waaw.
Waa léegi nuyoo, jox nga ma sama tontu.
Merci beaucoup, maa ngi lay nuyu bu baax, nuyu Pa Ousmane, Mami Sam, Fary ak internet yu Sans Limite TV yi ñuy teewlu yëpp ci matinal bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax ak fépp fu ñu mën a nekk, moo xam ñu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, safoo di teewlu matinal bi suba su ne.
Waaw, ñun aussi ah kontaan la ñu def bu baax. Ah, mën laa gis, maa ngi gis internet si sax naan Momo ñëwaat na, waaw.
Momo arido, Momo arido.
Oui, noonu donc ñu ngi koy gërëm bu baax ci teewaayam. Di wax ni également dinañ ñu dab incha Allah Salma Ibrahima Fall ak kii di kilifa ci jotaay bi incha Allah ci pàcc bi ñu jagleel lii di actu commenté. Léegi léegi incha Allah xam naa dañuy ànd ak Ajaratu Mami Samb, su ko defee mu jox leen li nga xamante ne mooy.
Maa bañ. Tama taxaw taxawaay opposition.
Wala say tànk dëgërul.
Mais tey.
Laa taxaw ne.
Bu fekkee da nga taxaw bu fekkee da ngaa taxaw taxawaay opposition, mooy liiru 6 mois yooyu di bëgg a dox, yenn saa yi ñu ne faqastalu, yenn saa yi ñu ne yaay jëli ju ko taxawal taxawaay pouvoir.
Tey Waa léegi.
Loolu laa def Taxawaay opposition laa.
Oui, ma sampul rek.
Te ci kanam tuuti dama def conférence de presse.
Léegi Honorable député Samba Diouf nee na ñoom maanaam la diaspora ñu ngi lay ñaan pour nga may leen revue des titres bi, ndax ñoom looloo tax ñu bàyyi seen yitte yëpp.
Waaw, am problème.
Kan la, honorable?
Waaw, Samba.
Ñu ngi koy nuyu, honorable Samba Diouf, mais nekk ñi kenn du leen ñaan.
Ah, nu ñuy def ak
Na ko forcé ne ko dama def te par force.